Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Vidéo bi nag tey, comme ni ngeen ko gisee ni, ci benn lettre kese lay wax, muy S. Yan rôle lay dox ci biir anglais yi ñu war a gën a bàyyi xel, ndax moom rek mooy benn lettre boo xam ne dina liggéey liggéey boo xam ne donc lu toll ni phrase mënul ko liggéey. Mu nekk trois. Bi ci njëkk mooy fu muy wanee ne lii plural noun la. Loolu dañ ci wax incha Allah ci biir. Buñ ci pare, dem ci fi nga xam ne la ñuy wax lay wane possession, maanaam lii lu ñu moom la, moom s. Buñ ci paree, dem ci troisième bi, mooy bi nga xam ne mooy singular noun ci in present simple, ci verbe bi muy dugg di wane ne, di signaler ne ki jëf-jëf ji benn nit la, muy góor wala muy jigéen, wala muy benn mbir moo xam ne du nit, muy dund wala dundul. Mooy fa muy wane ne he wala she wala it moo jëf jëf ji ci verbe bi nga xam ne la s di ànd ak. Incha Allah dinañ ko leeral benn par benn ci vidéo bi. Di la ñaan rek nga teewlu ko bu baax a baax. Di leen sant ba léegi rek ci partage yi ak like yi ak teewlu bi bu baax a baax. Ok, léegi ni ñëw si lan mooy plural noun bi. Plural noun bi nag, balaa ñuy wax lan mooy fonction s bi, ñuy wax trois types yi nga xam ne moo am. Dafa am nom boo xam ne day wane ñu bari te nom ba du jël s. Mu ngi demee ni people. Sheep mooy benn xar wala xar yu bari, waaye buñ ne people, nit ñëpp la, dégg nga. Ak beneen nom boo xam ne nom simple la, comme ñu ne friend, xarit. Boobu s moo ñuy wane ne, moo ñu wan ne lu bari la buñ ne friend. Beneen bi mooy nom boo xam ne dafa bàyyi ko ci verbe. Mu ngi demee ni speak. Xam nga speak mooy wax. Boo ci doolee er, mu nekk speaker. Bu boobaa mu nekk nom, dégg nga. Trois types nom yi am na. Benn bi day, ñaari dañuy jël s, benn bi du jël s. Mais nañu continuer ci li tax a jóg vidéo bi, muy lan mooy liggéeyu s. Balaa ñuy tàmbali nag, di la fàttali rek, bu fekkee abonné go te nga bëgg jàng anglais ci wolof, mën nga abonné ci chaîne bi et di partager vidéo yi aussi, en même temps di commentaire te di ko aimer aussi. Ok, dañuy commencer ak plural noun. Bu mu ne "Ali is my friend", mooy Ali sama xarit la, benn la, benn. Bu mu ne "Modou is my friend", benn la, sama xarit la. Bu mu ne "Abdou is my teacher", benn la, teacher du jël s fekkee benn la. Bu mu ne "Anta is my sister", sister du jël s. Bu mu ne "Fatou is my wife", du jël s. Waaye bu fekkee ne li ma wax lu bari la, s bi nag du nekk ci my gi de, mu ngi nekk ci nom bi ci boppam. Ok, buñ ne Ali and Anta, muy ñaar, are my friends, Ali ak Anta samay xarit lañu. Kon friend dafa bokk ci nom yi nga xam ne s mooy ñëw, ñu doo ko xam ne lu bari la. Bu ñëwul, dañuy jàpp ne benn la. Yooyu nag dafa am yoo xam ne lu demee ni man, plural bi du jël s, mi men lay nekk. Woman, plural bi du jël s, women lay nekk. Ñu dem ci beneen exemple. Ok, there are many jobs in the country. There are many jobs in the country mooy liggéey yu bari moo nekk ci réew mi. Liggéey yu bari moo nekk ci réew mi. Waaye bu doon nit ñu bari, duma wax ne "they are many peoples". They are many people rek, ndax people du jël s, dégg nga. Bu doon ni ay góor, they are many men, men tim du jël s. Ok, beneen mooy we are the workers. We are the workers, ñun ñooy liggéeykat yi. We work here, fii la ñuy liggéeyee. I am the worker, you are the worker, ok, we are the workers, ñun ñooy liggéeykat yi, fii la ñuy liggéeyee. We work here. Ok, léegi ñu dem ci deuxième bi, mooy S bi kañ lay nekk wàllu position, maanaam mu nekk ci baat nga xam ne li ko fa tax a ñëw wanewul ne ki jëf-jëf ci benn nombre la, wanewul ne nom yu bari la. Li muy wane mooy moomeel. Exemple bu mu ne Ali ba pare na father is a carpenter. Carpenter, ok. Bu ma bëgg a wax ne baayu Ali menuisier la, menuisier la, ok. Baayu Ali menuisier la, dama naan Ali's father is a carpenter. Léegi kan moo moom baay ji? Ali moo ko moom. Bu boobaa s bi ak apostrophe bi ci kaw day wane ne nom bi ci topp Ali ko moom. Bu mu fa defoon Abdou, dama naan Abdou's father, bu boobaa bàyyi Abdou lay wax, ok. Bu ma fa defoon Modou, Modou's father mooy bàyyi Modou. Wolof mooy waxee ne bàyyi diw, anglais di waxee ne diw baay. Anglais da naan diw baay, da koy juutal. Ndax boo bëgg a wax ne gis naa bàyyi Ali, da nga naan "I see Ali's father" au lieu da nga ne "I see father Ali". Bu dee wolof loolu ngay wax ci baat par baat, gis naa baayu Ali. Anglais day wax ne gis naa Ali baay, te fekk baayu Ali nga bëgg a wax. Ndax moo tax nga naan "I see Ali's father", Ali's father, ok. Bu boobaa s bi day wane ne moomil la, waaye nekkul fi pour di wane ne nombre bu bari la. Kañ nga koy gis nag xam ne moomel la? Mooy bu àndee ak apostrophe ci mu dend ak nom. Bu fekkee nag li ci topp du nom, mu nekk verbe, dina ñëw ci kanam. Bu boobaa du nekk moomel, day nekk ci present perfect. Ok, ñi dem ci beneen exemple, mooy my customer. Bu mu ne my customer's car is coming. Fii moomeel gi ñoom dañoo bari. Est-ce que bu boobaa dañ dolliwaat s? Déedéet, bu boobaa duñu dolliwaat s. Apostrophe bi doon ànd ak s bi rek la ñuy indi, ndaxte s ñëw na ba pare, ndax s bi dafa ànd ak baat bi moo tax. Bu fekkoon àndul ak baat bi comme Ali, konoon day indiwaale s, waaye comme que am nañ s ba pare, duñ dolliwaat beneen s buy wan ne moomeel la. Dañuy indi rek li nga xam ne mooy apostrophe bi. Beneen bi mooy bu mu ne he's gone to the airport. He's gone to the airport, moom dem na ca aéroport ba. Léegi s bi lu muy jëriñ? S bi lu muy jëriñ? Nekkul fi di wane ne moomeel la, nekkul fi di wane ne lu bari la. Li muy wane mooy ne temps biñ ko conjugué daa nekk ci li nga xam ne mooy perfect, muy present perfect. Li fi nekkoon mooy he has gone to the airport, ñu def ko contract mu gàtt, mu nekk he's gone to the airport. Kañ nga koy xam? Bu dendee ak past perfect, maanaam ci temps boo xam ne temps past la. Buñ demee ci troisième bi mooy s. Fan lay ñëwee? Ngir di wane singular noun in simple present, di signaler ne jëf ji ki ko jëf kenn la. Boobaa nag ci temps lay nekk, muy ci present simple. Exemple bu ma ne I take a knife to cut the bread, man damay jël paaka ma dagg mburu mi. We take a knife to cut the bread, ñu dañuy jël paaka dagg mburu mi. Dégg nga, dara amul benn changement bu am, ndax teg li ko commencé ci teg ba phrase bi jeex yëpp benn la. Xoolal bu baax rek: you take a knife to cut the bread, yow wala yéen da ngeen di teg, da ngeen di jël paaka ngeen dagg mburu mi. They take a knife to cut the bread, ñoom dañuy jël paaka dagg mburu mi. Kaa bi nekk ci knife bi nag duñ ko lire. Defoon nañ ci vidéo ci wàllu prononciation, mu ngi ci biir chaîne bi. Ok, they take a knife to cut the bread. Boo xoolee ci kaw ba ci suuf, I, we, you, they, mais leneen li des yëpp amul benn changement. Ñoom ñoo bokk nu ñuy conjuguer ci present simple. Léegi ñu dem ci bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy bu fekkente ni he wala she wala it la. Ok, buñ ne he takes a knife to cut the bread, mooy moom da jël paaka mu dagg mburu mi. She noonu la, Take dafa war a jële s, mu nekk takes. Takes a knife to cut the bread. Ok, léegi bu ñu demee ba ci it nag, ah, comme que it moom mënul nekk nit, ah, duñ wax ne it takes knife, non non. Ok, ñu jëm ci beneen waxin. Bu ma ne it takes me 2 hours to reach the airport. The airport, ah, man de foofu moom dafa sori. Waaw, daa mel ni danga naan daf may jël 2 waxtu ma àgg foofu. Li muy tekki mooy man daal bu ma fay dem dinaa am si yoon bi lu tolloog 2 waxtu. It takes me 2 hours to reach the airport. Mën naa man damay dox, ma ne ah, dox gi de moom, dox gi de foofu moom fa ma jëm sori na, ndax xam naa ne dinaa am 2 waxtu ci yoon bi. Ok, beneen exemple bi: Modou takes a break at 9. Li tax ma ni Modou mooy nga xam ne he bi ci kaw taxawaayu Modou la am. Bu ma neexoon te mën di Faatu, nga xam ne she bi taxawaayu Faatu la am. Ni nga mën a waxee ne he takes a knife, noonu nga mën a waxee ne Modou takes a knife. Waaye mënoo wax ne Modou and Fatou takes a knife. Déedéet, boo ne Modou and Fatou take knife ngay wax, take a knife ngay wax, ndaxte dafay dellu ci they. Ok, he takes a knife to cut the bread. She takes a knife to cut the bread. It takes me 2 hours to reach the airport. Ok, Abdou takes a bread. Abdou takes a break. Break mooy pause. Ok, break. Waaye bu dee noo lay firi pause, maanaam doon liggéey ba ci kanam nga noppalu. Waaye bu dee verbe mooy firi caché, mooy firi damm. Ok, break bu àndeek yenn préposition nag, yeneen i mbir lay ànd ak tim, yeneen i kii lay signifier, ndax mën nañ ci am breakfast muy firi ndekke. Ok, broke up muy firi yàqo, maanaam relation bu amoon mu dëñ, comme we broke up, ñun dañoo yàqo, dama ko bàyyi mu bàyyi ma, dégg nga. Léegi ma résumé li nga xam ne moom laa wax ci s bi. Bi ci njëkk jàppal mooy s bu duggee ci mu nom, ci tur, day wane ne lu bari la. Bu fekkee nag dafa dugg ci tur ànd ak apostrophe, ñaari mbir moo ci am. Benn mooy mën na wane ne moomeel la. Beneen bi mooy mën na wane ne ci present perfect lañ conjugué verbe bi, mu waroon a jël he has, ba pare nag ñu contracté mu jël his. His. Waaye noo koy xamee mooy mot bi ci topp rek. Bu ci verbe toppee, present perfect la. Bu ci noo toppee, taxawaayu position lay nekk, maanaam moomeel. Exemple si ma wax yëpp mooy boo ne my friends, mooy samay xarit yi, s bi ñëw na, loolu moo koy wane. Boo ne my friend mooy benn, sama benn xarit. Boo ne Ali's phone is ringing, mooy téléphone Ali bi moo ngi sonné, téléphone bi Ali ko moom, ndax ba nga ne Ali's phone moo ci topp, te phone noo la. Boo ci gisee lenn loo comprendre rek, mën nga ko bind ci commentaire, incha Allah buñ ko gisee mën la ci tontu, incha Allah. Ak lu gën a leer aussi, nga dimbale ñu ko ci commentaire yi.